Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk yi ci gën a fës bokk na ci faatuk Ndiaga Diouf. Procès bi tey ji la woon, waaye mujj nañu ko dàkk. Li ko waral, kii di Barthélémy Dias mu ñu tuumaal ci faat googee la ñu ne mbalaanu kiirlaayam nañu ko yëkkati, waaye lu mu ca mën a doon, moom Barthélémy Dias noppi woon na ngir wuy ji ca boobee convocation, boobee procès, ndax moom la mu wax rek muy mu ngi ànd akub dal, waaye tamit la muy sàkk mooy nag procès bu jaar yoon. Avocat bi di maître Alioune Aba Talib Gueye moom nag mi ngi sàkku ci njiital Assemblée nationale mu daal di rek dakkal topp gi ñu topp kii di Barthélémy Dias, ndax booy xool ba xool am na sañ-sañu sax bañ a wuy ji boobee convocation. Dinañ ci dalal Chérif Dia. Chérif Dia tey ma nga woon foofee ca ëttu attekaay ba. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Chérif, ni ma ko waxee rek, lu jëm ci procès boobee dàq nañu ko ba jëmmi jamono. Yow nag bokk nga ci ñi teewoon foofu, waaye tamit bokk nga tamit ci témoins yi. Xam naa ci kanam tuuti di nga ñu faram-fàcceel li nga xamante ni moom moo tukkee kon ca ëttu attekaay boobee ak lu waral kon procès bi ñu daat koy ajandi. Ñu daal di àddu ci leneen, muy liggéeykat yu Excaf Télécom. Ñoom nag wàccati nañu ci mbedd mi. La ñu bëgg mooy ñu jox leen seen 4 weeru payoor boobu ba nëga ni ñi ngi koy laajte, te direction ba taxawoon na ngir fay leen seen i koppar. Nee nañ nag ñoom liggéeykat yooyee daañu delluwaat ca inspection du travail. Beneen ponk di garab yi nga xamante ne dañ leen di tere, am na yuñ ca nangu, ma nga xewee fële ca Jama, nekk ca Ndar Géej. Garab yooyu nag xayma nañu ko ci 12 million ci suñuy koppar. Ñu def nag loolee dañ ne pay mat daw gannaaw dàq ba ñu leen dàq seen diggante ak douane ba, dañ faa mujj wàcc sax seenub oto. 20 fan ci weeru octobre atum 2011, 20 fan ci weeru octobre atum 2016, mat na 5 at ci bi mu làkkoo moom Muammar Kadhafi gannaaw ba ñu ko faatee. Tey ay xibaar tukkee ci koppar yi nga xamante ni bàyyi na ko ci ay banque occidentale. Nee nañ toll na daanaka ci 600 milliards ak 97 ci dollar. Lu jëm ci koppar yooyu nag, nee nañ kenn mënatu cee jot. Kàddu yi mi ngi tukkee ci Abdoulaye Wade, ay kàddu yu mu yëkkati foofee ca France. Daan ci toftal yu yéeni kaay xëyandoo. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii ci yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ñu koy waxee woon ci ponk xibaar yi, procès bi aju ci faatuk Ndiaga Diouf tey ji la woon, waaye mujj nañu ko dàq. La ñu xamle nag mooy mbalaanu kiirlaay bu Barthélémy Dias dañu ko war a yëkkati ba noppi ngir nag ñu mën a amal ab àtte. Ni ma ko waxee tamit ci ponk xibaar yi, Chérif Dia ma nga fa woon. Chérif, dellu di la nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné, nuyu téléspectateur.
Chérif, ni ma ko waxee rek, procès bi dàq nañu ko, lu ko waral?
Li ko waral mooy parquet bi nga xamante ne procureur de la République moom moo leen teewal ca audience ba, moom moo sàkku rek ñu amal li naan sursis à statuer. Maanaam dañu seet ni procédure bi dafa am loo xamante ni doy na ci waar, mooy Barthélémy Dias député la. Comme député la, mënuñ koo àtte feek dindi woon mbalaanam kiiraayam, ñu koy wax immunité parlementaire. Ndax procureur bi dafa sukkandiku ci article 61 bu constitution bu Sénégal. Moom moo ne député, rawatina bu session parlementaire ubbee octobre ba juin année ba ca topp, bu defee njuumte bu dul li naan flagrant délit, kenn warula mën a topp ci yoon, wala buñ koy def faw ñu dindi mbalaanu kiiraayam. Te loolu constaté na ni amul. Bu fekkente ni sax jamono ji mbir yi di amee fee yi, muy décembre 2011, Barthélémy Dias nekkul woon député, mais procureur bi dafa signalé ne entre temps nekk na fi député. Comme nekk na fi député nag, yoon mayewul ñu topp Barthélémy Dias mi nga xamante ni, comme ni nga ko waxee, ci mbiram Ndiaga Diouf lañ ko nar a àttee.
Ci sa gis-gis, lan nga yaakaar ni moom moo waral yeex googee? Ndax moom sax bu ñu xoolee ci jamono yi yëpp mi ngi doon sàkku ci ñu yëkkati mbalaanu kiirlaayam, su ko defee nag yëf yi gën a mën a leer, waaye dafa mel ne ab tendefal am na ci mbir mi.
Waaw, ñun dañuy yem ci fee yi rek, comme ni ma la ko waxee, comme dañ ciy nekk ay témoins ak yooyu, mënuñu dugg ci xóotal bi. Mais Barthélémy Dias moom même tey réitéré na ko ci kanam président tribunal correctionnel bi, mooy moom bind na lettre jagleel ko Assemblée nationale ngir ñu dindi immunité parlementaire am, su ko defee ñu àtte ko, parce que moom sax bu sañoon tey di sagom, waxaat na ko ca tribunal ba, mooy ñu àtte ko. Mais président tribunal bi ak procureur bi dañ ne ko du moom mooy wax ñu àtte ko wala déet, parce que yoon tamit daf fi nekk ba article 61 bi di am boobu Barthélémy Dias xëy na juddoogut. Donc du moom moo naan ñu àtte ko wala nangam, dañuy sukkandiku ci li nga xamante ni moom la yoon wax. Boo xoolee sax ay avocat am ñoom Voilà, justement, ci parce que avocat yi au début sax xawoon naa ñàkk am déggoo, parce que am na ñu àndoon ci li Barthélémy Dias sàkku, maanaam ñu àtte ko, parce que moom mooy client bi kam avocat yi ñu dañ koy défendre rek, mais li mu bëgg lay am.
ñu ci nuñ gisee dàq.
Mais ku mel ni maître El Hadji Diouf moom daf ne ñett ànd ak procureur li mu wax, parce que daf ne sax El Hadji Diouf moom il est allé plus loin que ça. Dafa jàpp ne ñi convoqué Barthélémy Dias sax li ñu def délit la, ñoom lañ waroon a àtte si fële ca tribunal ba, ndax li ñu def day loo xamante ni dañu jalgati yoon, ndax constitution dara gënu ko kawe, même règlement intérieur Assemblée Nationale dafa tere rek député boo xamante ni yaa ngi session wala nangam ñu lay atte te li nga xamante ni moom mooy rek immunité parlementaire bi dindi woon ko. Am na ay avocat yeneen yu fa nekkoon, mooy avocat partie civile yi, parce que bari woon na ci foofu aussi buñ ci mën a wax, soxna si. Parce que am na ñoo xam ne mooy yeneen nervi bi nga xamante ni ñoo Barthélémy Dias ñoo nekkoon ca kaso ba, ku mel ni maître Moustapha Dieng, ay ñoom Amadou Sall, ñoom ñoo leen doon défendre. Mais ñoom dañu bëggoon également ñu am àtte bi, parce que ñi ngi sax invoqué jurisprudence Omar Sarr, ne mooy Omar Sarr mi nga xamante ni moom moo nekk coordonnateur PDS, bi ñu ko fi toppee ci offense au chef de l'État, dañ ko àtte te di yóbbu ko kaso. Nga boo si tu te rappelles, te dindi woon immunité parlementaire. Mais boo xoolee juriste yi dañ ne cas yi bokkul, parce que lii instruction la, parce que dafa gudd, du flagrant délit, instruction la, parce que loo xamante ni am na ay enquêtes yu ci am, ñu déglu témoins yi, déglu képp ki nga xamante ni sa loxo dugg na ci, ñu yóbbu ko juge d'instruction bi càmbar ko ba tey ñu nar koo àtte, kon bokkut ak flagrant délit.
Noo gisee également mouvement de soutien? Ndax bu ñu seetloo itam jamono yu weesoo ak fantasiro gi am surtout ci Parti socialiste tey jii, est-ce que amoon na mbooloo mu takk mu ñëwoon soutenir si Barthélémy?
Waaw, mbooloo bi takk woon na trop, parce que salle 3 lañ ko doon defee, mais salle bi dafa xatoon ba bu audience bi naroon am sax ñu bëri dañ ne woon ñu def ko audience spéciale, yóbbu ko ci salle 4 bi nga xamante ne xëy na ca palais de justice ba moom moo gën a yaatu. Parce que boo xoolee ñi ànd ak Barthélémy Dias ci Parti socialiste, gis nañ fa ay maire ku mel ni Khalifa Sall ñëw na, moom jàpp ni procès bi sax procès politique la. Gis nañ fa Idrissa Diallo mi nga xamante ni également maire la nekk fële ca Dalifort. Am na yeneen ay Alioune Ndoye, ñoom ñëpp également dégg nañ fa Jean Baptiste Diouf, ñoom nga xamante ni ñoom ak Barthélémy ñoom nekkoon ci Taxawu Dakar. Gis nañ fa ay Cheikh Dieye nga xamante ni mooy maire Dieuppeul Derklé. Am na yeneen maire aussi, association des maires, ku mel ni Mbaye Dione nga xam ne mooy secrétaire général Mbaye Dione nekk fële ca Ngoundiane, ñoom it teewoon nañ fa. Bare ki nga xamante également mooy Malick Gakou jiite grand parti, gis nañ ko fa tôt le matin avant mbir yi di xew sax, ñoom it ñu ñëw jàppale si ko. Mu mel ni kon ay Thierno Bocoum, même député yi ñu bëri gis nañ leen fa, ku demee ni ki Seynabou Wade, gis nañ fa également Mamadou Lamine Diallo. Kon mu mel ni kon takku woon nañ, mobilisation bi aussi bari woon na. Barthélémy Dias sax bi muy génn ci hall bi lañ ko commencé di yuuxoo naan Barth, mu def fa bain de foule show encore, ñu daal di koy gunge mu daal di dem këram.
Xam naa Chérif di nga àndaat ak ñun tuuti ci benn sax ponk lay doon laata ñuy tàggatoo. Ñu des ba tey ci wàllu woowee ni ñu ko waxee, lu jëm ci procès bi ajandi nañu ko, muy jëm ci faatu kooke di Ndiaga Diouf. Ni ñu ko waxee woon rek, faaw ñu yëkkati kon mbalaanu kiirlaayam. Avocat nag yi koy layal moom Barthélémy Dias di ko rafetlu bu baax a baax, ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon kon jàppale ko si. Dañ ci ànd ak Souleymane Touré.
Teew ci tribunal correctionnel, mbëbëtam nekkoon ñu jugé ko, waaye antuwul. Procès bi dàkk nañ ko. Parquet bi du laajte ñu lever immunité parlementaire ci kaw Barthélémy Dias.
Sunu constitution mooy sunu mooy ponk mi, mooy li tënk réew mi ak règlement intérieur assemblée. Dañ ne képp kuy député, kenn mënu laa topp, kenn mënu la àtte, kenn mënu la juger, sauf bu dee flagrant délit nga def. Te Barthélemy instruction la nekk, nekkul flagrant délit. Kon oo ko fii tey sax jaaduwul, oo ko tey fii du yoon, erreur la, ndax ba léegi mu ngi yore immunité parlementaire, mooy malaanu kiiraay bi ko yoon jox, ndax réew mi ko tànn pour mu togal ko ci penc réew ma.
Képp ku fi wax dara, à commencer par le président bi fi newoon, li mu wax RFI ak France 24, ñun yore nañu enregistrement bi te dañ ko naroon indi mu témoigner par force. Il faut mu wax, parce que ñi ñuy yónni itam ba ñuy dee, il faut ñu xam ñan ñoo leen yónni, yan condition lañ leen yónnee, pourquoi ñuy ñëw di attaquer maire yi. Donc les responsabilités étaient partagées, te procès bu naroon am bu mënoon doy waar la, wax dëgg Yàlla, mënoon na yàgg, mënoon na difficile.
5 at ci ginnaaw ay yëngu-yëngu yu tax ba Ndiaga Diouf faatu ci, tey ci suba partisan yu Barthélémy Dias li laajte sax lu tax ba ñu relancer procès bi le.
Mais Barth dañ ko war a jàppale ci mbir bi. Affaire bi politique la. Macky Sall mooy utiliser politique ak justice pour faire des règlements de compte politiques. Loolu la d'accord uñ ci, moo tax ñu taxawal Mankoo Wattu Senegaal pour les libertés, la démocratie et la gouvernance. Loolu la ñu ngi ci wetam.
Ñu ànd ak Barthélémy Dias ci naaj bu tàng lañ fi teew di wonewu seen ànd, di fësal seeni soutien ci Barthélémy. Waa leader yu bokk ci coalition Mankoo Wattu Senegaal, leader yu bokk ci coalition Mankoo Wattu Senegaal di xamal que ni yoon lañu wax.
Souleymane Touré, ñu di ko jaajëfal. Lu jëm ci wàllu woowee, avocat bi di maître Alioune Aba Talib Guèye, moom la mu xamle rek moo di ne Barthélémy Dias bu ko neexee bañ a wuy ji ca boobee convocation, am na ci sañ-sañ bu baax a baax. Di wéy nag di sàkku kon ci kii di njiital Assemblée nationale ñu daal di dakkal topp gi nga xamante ni ñu ngi koy topp Barthélémy Dias. Ñu teewlu ay kàddu ak Ousseynou Diop.
Moom ci boppam, même lu mu bëgg setal setal boppam, pour respect wu institution bi, warul dem, dafa war a bañ ne du ma dem. Loolu mooy devoiram, ne du ma dem fenn. Te président assemblée aussi Comme que ci cas yooyu yëpp aussi bind nañ ci règlement intérieur bi ne bu fekkee ne loolu am na sax ñuy poursuivre député, même bu doon poursuivre ci yoon ci biir temps bi mu nekkee session, moom yoon may na ka, constitution may na mu bind wax ne nan ko arrêté.
Procès bi dàkk nañu ko, Chérif Dia, ndax appal nañu ko ban bis la ak kañ la?
Non, amatul app, Fatou Kiné, parce que lépp léegi mi ngi dépendre rek ci Assemblée nationale. Bu fekkente ne ñoom député yi jël nañ dogal ne dañuy lever immunité parlementaire Barthélémy Dias, si boobaa le tribunal bi di mën a jël jàppaat beneen date boo xamante ni mën nañ koo def. Mais comme ni ma la wax sànq, Barthélémy Dias moom il tient à ce que ñu àtte ko. Donc certainement xëy na moom ci boppam mooy jël initiative bi, laaj ay naataangoom mi député am ñu daje ngir daal di lever immunité parlementaire, parce que moom nee na politicien la, am na peut-être ay li nga xamante ni moom mooy ay avenir am, bëgg na ko sóoraale ak yu ni mel, te li nga xamante ni mooy mbiram Ndiaga Diouf fi gàkk la, te wóolu na boppam it, moo taxoon moom mu doon sàkku tey procès bi am. Donc il est évident que balaa tribunal bi di jëlaat beneen dogal, moom ci boppam xëy na dina dem rencontrer rek ñi nga xamante ni ñoom mooy ay naataangoom ñu def ko, wala tamit député yi nga xamante ni xëy na ñi ngi ci Assemblée nationale, keneen jël initiative ñu def ko. Parce que législature bi, bul fàttali ni avant Barthélémy Dias am na ñeneen ñu fi levé woon seen l'immunité parlementaire jëm ci traque des biens mal acquis, mooy Omar Sarr mi ngi fi gisoon à l'époque, Ousmane Ngom ak Ablaye Baldé.
Ne waxoon naa nga bokk ci témoin également, lu waral saa su fi amee rek ñu leen di woolu yéen?
Bon, c'est normal.
Yow par exemple.
C'est normal parce que bi mbir yi am, comme ñun ñoo ko fekkee woon, Yàlla dafa defoon en tant que journaliste ñu yemoon ci fekkee ko. Vidéo bi boobu ba léegi mi ngi circulé ci internet, soit ñu koy rappeler nit ñi di ko fàttaliku. Donc loolu tax rek ñu nekk ay témoins yoo xamante ni liñ gis ak li nga xamante ni fekkee noonu ko moom la ñuy wax. Moom moo tax boobu ba léegi du ngeen ñu dégg ñu ciy wax ak yu ni mel, parce que dossier également bu nekkee en cours jaaduwul nit ñi di ci wax. Ku nekk nag, ñeneen politiciens yeeg ñeneen ñi am nañ droit ku nekk commenté ko, mais ñun suñu wareef mooy ñu la nga xamante ni wax nañu ko ci enquêteurs yi au début ci sûreté urbaine, feddali ko également ci doyen des juges à l'époque ki fi nekkoon moom mooy rek ki nga xamante ni mooy Mao Sémou Diouf. Waxoon nañ ko également bi instruction bi jeexee. Ci loolu la moo tax ñu ñuy woo saa su nekk.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Chérif Dia. Xibaar yi ñu wéyal ko ak comité départemental bu Croix-Rouge bu Pikine. Nee na nag dina clamer ki nga xamante ne nii moom mooy njiital Croix-Rouge régional bu Ndakaaru. Li ñu ko toppee nag mooy mbirum njuuj njaaj ak daal mbuxum. Loolee la ñu jàpp ne nag moom la def, ba tax na nag ñu daal di koy fas yéene yóbbu ca yoon. Moom njiital Croix-Rouge, ni ñu ko waxee, bu régional bu Ndakaaru, moom nag ci jëmi boppam moom njiit la mi ngi sàkku ci préfet bu Pikine mu taxaw ci mbir moomee. Ñu xamle ko ci ab conférence de presse janook taskatu xibaar yi, leeral yeeg Pape Fara Ñing.
Croix-Rouge sénégalaise bu département bu Pikine nag nekk ci guerre bu métti, ñaari pàcc di xëccoo li nga xam ne moo nekk présidence bi. Camp bi ànd ak président Ousseynou Badio nag ne dinañ porter plainte kii di président national bi.
Dinañu porter plainte président national bi parce que li mu def faux, usage de faux la, parce que mënoo jël ay délégués yu assemblée générale génnee changé leen ci sa coobare bopp.
Li nu mel ñu ñaawlu ko lool ndax nee nañ dañ fay bëgg a jëlee ñi nga xam ne ñoom ñooy représentant dëkk yi. Loolu président Croix-Rouge régional bu Dakar moo ko xamle ne musta gis ay renouvellement yu ñu amee lay ci biti siège bi.
Kilifa dafa war a neutre, mais warul parparloo. Man ñoom bi ñu ñëwee dama ni leen dem leen Pikine, mais malheureusement ñu jëlee feneen comme liñ leen war a considérer. Ñoom daal nee nañu ñoom ñooy Croix-Rouge, mais région bi mosul xam ñooñu.
Boobu ba tey mat na at ñuy jaamaarloo ak président national bi, di xëccoo, di yéeg, di wàcc, ba fan yee si ginnaaw mu dellu soit ginnaaw sixième fois mu ñëwaat Pikine day renouveler. Ñu ne ko ñee mënuñoo bokk, mun naa baax na, daal di dem ca préfecture ba, invité préfet, jël ay nit yu kenn xamul fu ñu jógee, daal di leen renouveler, présenté leen préfet ni ñu ñooy comité départemental Croix-Rouge Pikine.
Ñu taxawal ay plan d'action bu mag ngir ñaawlu li nu mel.
Fii ak ay fan yu néew dinañ def benn rassemblement bu mag à la place de l'Obélisque, boo xam ne rassemblement lay nekk pour la démocratie, mais également pour la transparence dans la gestion des affaires à la Croix-Rouge sénégalaise.
Ñoo am jàppale nag yeneen département bu ci mel ni Guédiawaye, Tëngéej ak Ndakaaru. Ci boobu leen ndaje sax président régional bu Croix-Rouge bu Dakar nag mu ngi woo préfet bu Pikine mu xoolaat bu baax li nga xam ne ci lañ ko dugal.
Maa ngi koy wax de, préfet de Pikine na xoolaat mbir mi parce que lii ñu def du yoon, du dëgg.
Liggéeykat yu Excaf Télécom wàcciti nañu ci mbedd mi di sàkku nag ñu jox leen seen 4 weeru payoor. Boobu nëga ni ña nga ci daw te direction ba waxoon na ni dana lijjanti yooyee koppar. Ñoom nag ñi ngi doon amal tey ji toogaayu ñaxtu ca kanamu seen liggéeykaay boobee. Nee nañ nag dinañ dem kalaamewaat fa nga xamante ni rek moom mooy inspection du travail, su ko defee ñu mën leen jox seeni koppar. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng ci leeral.
Ñu jege 400 liggéeykat yoo xam ni fi mu toll nii ñu ngay daw ca ginnaaw groupe Excaf Télécom. Borom kër yi di laaj 4 weer yoo xam ni dañ leen ko war a fay.
Ñu ngi dugaat nañ ci 4 weer jëm 5 weer. Alors soo gisee ñii tey jii li fi nekk nii du dara par rapport ak ñi nga xam te ne fay ñu leen. Dakar képp xam nga ni même su salaire bi ñëw à temps du yombul, waxuma laak su tardé benn weer, 2 weer, 3 weer, nga yor soxna, yore ay doom yore. Malheureusement ñu ngi nii, kenn amu ci kër. Ku ci am kër yéen? Kenn amu ci kër. Ñëpp location lañ nekk.
Ci jamono yee ñu génn, ñoom liggéeykat yi dañoo xaatimoon ab këyit goo xam ni direction bi daf ciy wax ni dinañ leen lépp lu ñu leen war a jox, waaye ba fi mu toll nii gisuñu dara.
Li ñu metti nag mooy nañ ñuy wax dëgg. Nit ki soo seqee moom ne collaborateur la, da nga koy wax dëgg. Lu metti metti metti, ñoo bokk kër gi, nañuy wax dëgg. Mais ça waaw, parce que dañu yore ay retard de salaire boobu ba léegi ñu ciy daw, ñu dem ba yóbbu leen inspection travail parce que ñoom lu ñu wax duñ ko respecté. Ñu mujj yóbbu leen inspection travail. Ba ñu demee, ñu signé benn protocole d'accord. Y avait les représentants syndicaux, y avait la direction, amoon direction baa ngi fa woon représentée par monsieur Youm, directeur des ressources humaines, ak inspecteur du travail qui représente état. Ba ñu toogee tënk wax, ñu ne ñu dinañ leen fay le 10 octobre 2 mois, le 10 novembre 2 mois, le 10 décembre 2 mois pour que dette bi jeex. Mais on a vu que le 10 bi passé ñu leen doon xaar, fayuñu ñu, woowuñu ñu, def ñu dara. Incha Allah suñu jógee fii tey dañu dara inspection tey, waaw, parce que dañ xam ndax Sénégal am na loi, am doomu Sénégal yii juddoo Sénégal, maa ngi fi yaroo di liggéey Sénégal, dañoo war a toroxee Sénégal.
Liggéeykat yi gannaaw toogaanu ñaxtu bi dinañu amal beneen waxtaan ak taskatu xibaar yi ci fan yi di ñëw. Nee nañu bu boobaa dinañu xool ana fan lañu jëm.
Maymuna Ndiaye, ñu di la jaajëfal. Service d'hygiène bu Pikine am na ay produits yu mu teg loxo. Produits yooyee dañoo varié, ñu fas yéene woon ko jox askan wi ñu lekk ko, te loolee nag mën a indi seen gàllankoor. Moo waral kon service d'hygiène ba teg loxo yooyee produit. Mujj nañu ko lakk sax fële ca Technopole. Salif Sow.
Produit yile dañoo périmé, maanaam dañoo yàqu, kenn waru leen jëfandikoo. Ñu ngi leen jëlee ci bitik ak marché yi nekkee ci quartier yi fare Pikine Nord, Pikine Est, Pikine Ouest, Dalifort, Ginnaaw Raay Nord ak Ginnaaw Raay Sud.
Li ñuy lakk war na mat si wàllu 3 millions, te produit yi am na ay boissons, am na ay biscuits, donc am na ay produits yi nga xam ni moom lay jigéen ñi di jëfal si li ñuy togg. Donc bëri na daal, te dafa bëri na, te defe naa ni loolu aussi mooy li nga xam ne chaque jour nit ñi ñoo koy soxla si seen wàllu dund.
Li ni mel di yàq ay ñam yooyu ci biir la war a jëm. Ñaareel bi yoon mu ngi nii ñu koy amal ci diirub 2 weer képp. Ñi nga xamante ni ñooy way jëfandikoo yilee ci jafe-jafe dëgg la ñuy dund, seenu bakken sax xaj na ci la ñu artoo gaañi ñoom.
Loo tax ñuy ñaax nit ñi, surtout jigéen ñi, suñuy dem di jënd, ñu seet ndax produit bi ñuy jënd mi ngi dëppoog naag yoon wala déet. Su fekkee dépassé na date bi aussi, ñu bañ ko jënd. Loo xam ne da nga koy lekk da war a sell, te ki defar lekk gi te ni app bi su ko dépassé, su ko motee te waruñu ko jaay. Donc soo ko jaayee mën na indi jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaram. Loolu tax ñun aussi ñu sas ñu dugg si boutique yi di ko récupérer ba pare daal di koy détruire.
Boroom ñam yi nga xamante ni dañoo périmé, ñoom ñëpp woone leen ñu ñëw wuy ci service d'hygiène bu Pikine. Ay daan dinañ leen ko teg, li yoon wax dinañ ko amal tarafatal ay ni duñ ko ci teggi.
Yi tamit ay garab yu ñu teg loxo la, ay garab yoo xamante ne dañu koy tere. Douane bu Jama nekk ca Ndar Géej moo leen teg loxo. Garab yooyu xayma nañu ko ci 10 million ak 2 ci suñuy koppar. Dàqe bu metti la woon nag seen diggante ak douane, muy ñooñee doon jéem a rawale yooyee garab, waaye dañoo mujj bàyyi seen daamar gannaaw ak garab yooyu. Lieutenant Sidi Fall moom mooy chef de poste bu Jama, am na ay kàddu yu mu dénk ko seeni Jóob.
Renseignement nañ jotoon bu ñu wax ne au niveau de Sagata, bon, ay oto yu yoroon ay médicaments, ay produits vétérinaires ak ay piles électriques. Bon, benn oto la, Peugeot 604 600 504 bâché. Bon, ñu ko dàqee, bon, sànni nañu ers suñu pneu bënn na sax d'ailleurs, mais ñoom itam après dañu càng ci suuf si.
Bon, après délinquants yi aussi dañu daw. Après ñu jot jël oto bi. Bi ñu jëlee oto bi, biñ lépp lépp biñ ko ñu ngi ko xayma ci 12 millions 630 mille francs CFA. Bon, loolu day wane aussi que ne autorités yi ñu ñuy bàyyi xel et que mettre nañu ci aussi ci disposition yuy permettre quand même ñu jéem a arrêté genre fléau bi nga xamante ne de plus en plus mu ngi jël ampleur. Mais quand même ñoom, tant que ñoom itam ñu ngi bëgg a frauder, ñun tam dañ nekk ci condition yoo xamante ne nii nañ leen jéem a arrêté pour que lii aussi dakk, parce que en fait ay produits la yoo xamante ne nii baaxul ci santé population yi.
Ñu wax ci meneen mbir muy loi des finances 2017. Nguurug Sénégal taxaw ci yokk yenn taxes yi, lu ci mel ni ciment bi, wàllu gerte gi ba ci télécommunication. Am na ay taxes yoo xamante ne dana tegu ci seen kaw. Taxes yooyu nag nee nañ bu sottee daal koppar mën na caa tukkee. Koppar yooyu kon dana toll ci 250 milliards ci trésor public fas yéene ko kon récolté. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki xam-xamam màcc ci wàllu comme Meissa Babou, nee na nag nguurug Sénégal moo taxaw ci wuti koppar ngir rek mën a wéyal plan Sénégal émergent. Aminata Mbaye Sow.
Taxe yu bees yooyu le ñu ngi ko dugal ci loi de finance bi ñu nam voté 2017. Nguurub Sénégal nag day ut ay koppar. Koppar yooyu nag toll na ci 250 milliards ci suñu xaalis.
Ko PSE muy politique de développement dafa laaj moyen. Moyen nag état bi dafa indi ay partenaires am indi. Bu fekkente ne xëy na état bi moom dafay da lim indi doyul, il faut mu wutiwaat, donc day surtaxé. Bu fekkente tamit dafa bëgg accélérer, dana yokk loxoom. Bu fekkente tamit ñi koy accompagne, ñi ko tuddee partenaire financier, muy ay xaritam, ñoom dañoo yéex ci li ñuy joxe, état bi il faut mu wuti xaalis boppam.
Taxe yooyu nag dañ ko jubal ci ciment bi ñuy defaree fii di ko jaayee ci bitim réew, waaye tamit ci gerte bi nga xam ni dañ koy faral di jële fii di ko yóbbu ci bitim réew. Loolu lépp nag ñu jàpp ne buñ ko defee dañoo bëgg duufal keesub état bi le.
Suñ jëlee ñett yooyu, muy gerte gi, di ciment bi, di téléphone bi, ñoom dañoo rëy, maanaam activité ba dafa bari, lañ fay jënd ko jaay dafa bari. Donc bariwaay boobu, quantité bi moo tax état bi ne fii moom ku fi dugg, même soo dee def dërëm dërëm sax day mujj bari.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di ab économiste, jàpp na ne loole suñ ko defee, naam nguurub Sénégal dina ci am koppar, waaye teewul entreprise yiñ ko nar a defee ak consommateur yi mën na am yëg-yëg ci njëg bi ñuy jëndee produit yooyu le.
Exporté, maanaam jël yóbbu ci biti réew, nga xam ne chinois yeeg indiens yi ñoo ko doon jënd, loolu ñoom lay dal, ñun duñu laal. Wante la muy yàq mooy Sénégal rek jënd jaayu fi gerte. Am na yeneen réew yu defar gerte, te su chéré ci chinois bi mën na bàyyi Sénégal dem jëndi ko beneen réew. Ñaareel ba xëy na ci affaire ciment bi nga xam ne fii ci Sénégal sax soo ko fi jëndee day yokk ci yow, loolu mën na nasaxal njënd meeg njaayu ciment bi. Ñetteel ba su dee ne télécommunication nañ jël, da ngay gis ne lañ leen di jëlal ñoom ñi nga xam ne ñooy def téléphone, xajoon na ci ñoom ndax pour ñu mën a yaatal seen liggéey mën ko yokk.
Meissa Babou jàpp ne groupe Sénégal dafa war a xoolaat politique fiscale bi lee, ndaxte lii bu koy wéyal, yenn entreprise yu mag yi fii ñëw di jënd suñu gerte wala di utiliser suñu yenn produits yi daañu daw utali yeneen dëkk, ndaxte jàpp nañu fi ci sous région bi bokk nañ ci réew yi nga xam ni fayum taxe fii la gën a chéré.
Aminata Mbare Sow, taxe yooyee ñu ni nag lu jëm ci plan Sénégal émergent moo ko waxal. Plan boobee ŋàññi nañu ko ca Paris. Ku ni taxawee ki fi nekkoon njiitum réew la di maître Abdoulaye Wade. Kaddu yi nag mu ngi ko yëkkatee ca Paris. Mu wax ci leneen muy nag milliards yi nga xamante ni milliards de dollars yi fi Kadhafi bàyyi. Nee na toll na ci 500 milliards ak lu topp, 500 milliards ak lu topp ci dollar moom lañu bàyyi na ko ci banque occidentale yi. Waaye nañu jàpp ne koppar la yoo xamante ne kenn mënut cee jot. Mi ngi yëkkati yooyee kàddu ci ab conférence boo xamante ne mbootaay gi ëmb étudiants africains yi tàggatu ci wàllu science politique ñoo ko doon amal ca Paris. Ibrahima Kamara.
Conférence bi amoon sa Paris, étudiant yu Afrique yi jàng science politique amaloon ko. Njiitu réewum Sénégal ma woon di maître Abdoulaye Wade animé woon waxtaan wi. Mu ngi aju woon si jéego yu war Afrique ngir mu suqaliku ci wàllu koom-koom. Si biir waxtaan wi, maître Abdoulaye Wade addu si koppar bu takku bu Muammar Kadhafi dencoon sa réewum nasaraan yi.
Kadhafi a annoncé au cours d'une conférence des pays.
Kadhafi si boppam moo waxoon si benn ndaje bu réewu arab yi ak Afrique yi amaloon ne woon dencoon na koppar bu toll ci 697 milliards de dollars. Ba mu génnee àddina, ña ko fa wuutoon sa Libye demoon ngir jëli alal boobee, waaye mënut ne.
Les nouveaux gouvernements de Libye ont cherché À récupérer cet argent parce que c'est irrécupérable.
Mu daal di itam ŋàññ plan Sénégal émergent bu président Macky Sall.
Il n'y a pas de plan émergent, il n'y a pas de plan.
Ban plan? Fii plan amu fii. Mu ngi wax ay mbay ak yu kenn xamul la.
Bon, quand je parle du plan Oméga.
Dem leen xool plan Oméga bi ma defaroon, ngeen méngale ko, di ngeen xam lan mooy plan.
Après un plan, il faut que ça soit un plan. C'est-à-dire des objectifs, les moyens d'y arriver.
Si ñaareelu pàcc wi ba ñu jëlee kàddu ngir laaj ana tolluwaay jéego yu réewu Afrique yi war a jël si mbirum luubal alal di enrichissement illicite ngir koom-koom bi mën a yokku, militant yu PDS ya nekkoon sa salle ba ak modérateur ba bañ boobu laaj jib fa.
Tàggat yaram ak ni ko bàkk bi junjee, ñu wax ci Coupe d'Afrique des Nations 2017 ca Gabon. Tirage au sort ba démb la woon. Sénégal xam na poule ba mu bokk, poule B la ak ñamu ca fas yéene laaleel. Bokk na ci Algérie, Tunisie ak Zimbabwe. Nee nañ nag jongante yi du yomb bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci taskatu xabaar yi fare ci wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal. Waaye bu ñu xoolee tamit sunu gaynde yi, seen parcours, seen jaar-jaar, maanaam ci éliminatoire yi, am nañu yaakaar ni mën nañu am taxawaay bu dëgër ci jongante yooyee. Souleymane Touré.
Ca Gabon, 16 réew nar xëccoo raay bi. Sénégal, Algérie, Tunisie ak Zimbabwe ñoo nekk ci poule B.
Poule bu metti la, loolu la ñuy njëkk a gis, parce que boo déggee Algérie, dégg Tunisie rek, da ngay tiit, parce que Sénégal ak Algérie dañu am jaar-jaar. Sénégal ak Tunisie am nañ fu ñu jaaroon, mais Sénégal, boo fàttalikoo CAN bi ñu mujjee génn, Algérie moo ñu éliminé.
Ci compétition yu mel ni Coupe d'Afrique, li am solo mooy nga jouer ci sa niveau, nga am état d'esprit bu baax, am mental, ndaxte Coupe d'Afrique bokkul ak éliminatoire. Coupe d'Afrique beneen niveau la.
Booy jógee Coupe d'Afrique, yaa ngi dem ba ci au palais, le président jël drapeau jox la. Drapeau boobu da nga ko war a dellu soit avec un honneur ak quoi qu'il se passe. Donc de suite déjà yow wax nañ la ne la yow da ngaa dem pour liggéey li ji xare jël Sénégal, muy drapeau ban lay jox. Donc loolu dafay mettre de suite sa xel ne dama dem pour liggéey li sama dëkk.
Sénégal ci ñeenteelu ville Gabon di Franceville, digganteem ak capitale toll ci 512 kilomètres. Ci bërëb bi, gaynde yi dinañ daje équipe yi nga xamante ne dañ leen xam, li mel ni Algérie ak Tunisie.
Li may ñaax xale yi, di ko ñaax seen encadrement, ñu xam ne phase finale Coupe d'Afrique ak préliminaire Coupe d'Afrique ñaari compétition yu bokkul la.
Coupe d'Afrique beneen niveau la. Groupe bi dañuy dund pendant ay semaines, ñii dañuy nekk remplaçant, duñ ko accepter. Ambiance bi mooy loolu, pression bi, loolu lépp il va falloir ñu gérer ko, ndaxte bu ñu xoolee ci année yi ñu génn, loolu moo manqué ci équipe bu Sénégal bi.
Sénégal dafa toll foo xam ne dañu joueurs yi dañu war a gëm ni fi ñu toll nii dañu war a jouer pour gagner, parce que Sénégal weesu nañu ay dañuy dem pour jàng, dañuy dem pour xool, dañuy dem pour préparer. Déedéet, effectif bi ñu am, effectif bu war a gagner CAN la.
Li ko dalee 14 ci weerum janvier, Gabon dinañ fa dund ay jongante yu mag ci wàllum football.
Ca diwaanu Louga la ñu jëm, wax nag ci championnat populaire ba nga xamante ne amal nañu ko at mi ci jàmm ci dal. Préfet départemental ba nag ma ngay rafetlu mat gi nga xamante ni ndaw ñi am nañu ko ren ji ba dara yënguwul, waaye teewul ma ngay sàkku itam ci ODCAV mu daal di baral lu jëm ci final yi, ndax école ubbi na te bëggu ci benn rëkk-rëkk. Thierno Fall.
Fii ci diwaanu Louga ren ji, lu aju ci wàllu nawetaan yi ba fi mu toll, jàmm rek lañ ci nemmeeku. Loolu nag préfet bu Louga bi di ko rafetlu bu baax, waaye itam di sàkku ci organisateurs yi ñu gaawal mbir yi, ndaxte école bi moom tijji na.
Yàlla dimbali ñu ba ren ba fi ñu toll benn rëq-rëq amul. Donc li ma leen di ñaan d'abord mooy loolu ñu fexe mu continuer. Ñaareel ba, école tijji na, xale yi dañu war a jàngi. Ñii nekk fi tribune di supporter ay élèves lañu, ñii di football ñu bëri ay élèves lañu. Donc li ñu war a fexe mooy zone yi jeexal seen final rapidement, ODCAV commencé balaa le 15 novembre, lépp lu jëm ci wàllu nawetaan jeex, Ñu dem war a toppatoo ci affaire njàngu xale yi, parce que njàngu xale yi moo jiitu lépp.
Ñu toll ci final zonal yi, waa zone A amal seen final. Parrain bi di rafetlu bu baax a baax fair play bi nga xamee ni am na ci match bi, waaye itam di ñaan ngir yeneen final yi amee ci anam yu ni mel.
Yaakaar naa Louga ñun ñëpp a bokk ay benn bopp lan, benn bopp lan, te puis coow du am, dara du jib, parce que ku laal rek sa mbokk nga laal. Vraiment du ma dem mukk te gërëmuma sama leader muy Moustapha Diop, parce que lii lépp moom la. Moo tax may daw guddi di daw bëccëg ba nga xam ne moom li mu bëgg président dana kontaan ci ginnaawam. Président xam ne Moustapha mi mu bàyyi Louga, ah, am na ay kàngam yu nekk ci ginnaawam.
Jongante bi xumboon lool amee ci stade Alboury Ndiaye bu Louga, doxoon ci diggante ASC Yego ak ASC Jëwrin, ci teewaayu mboolem supporter yu bàyyikoo ci ñaari équipe yi. Ci pandaw gi nag, ASC Jëwrin moo gàddu ndam li ci kaw ASC Yego ci 3 bal ci 1.
Thierno Fall, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Dias Bauer di Barthélémy Dias saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool. Observateur nañu ma nga jëm tey jii ca kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Mbirum dem si Yàlla Ndiaga Diouf di neer yu ba faatu woon ca buntu maire bu Mermoz Sacré-Cœur, te ñu ne maire ba Barthélémy Dias moo ko fetal mu dee. Loolee tey jii la ci yoon di justice di lijjanti. Yéenekaay bi nañu doomu Jean Paul Dias di Barthélémy Dias la mu yàggoon a bëgg mu di procès ci mbirum Ndiaga Diouf, maanaam ab layo, loolee am na ko ginnaaw 4 at ak lu tekk. Tey jii ci la faatu Ndiaga Diouf dem ab layo. Kàddu yi Barthélémy Dias ci xët mu njëkk journal bi, mu nañu fa du moom mooy ki rey Ndiaga Diouf, moo rayam rayul. L'Observateur nañu li ñu koy toppee nii tuuma mu di coup mortel, bu dee justice dëggal na ko, Barthélémy Dias ci kaso bi lay maxe, ni 10 ati kaso mën na ko caa fekk. Ñu fekk ay mbiram ci Walfadjri moom Barthélémy Dias. Yéenekaay bi nañu mën nga jëm ca kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru, ñu war koo àtte ci faatu Ndiaga Diouf. Bu leeree yoon ne Barthélémy Dias moo rey Ndiaga Diouf, 5 ati kaso ba 10 ati kaso mën nañ ko koo tëj. Waa JDS di Jeunesse pour la démocratie et le socialisme ak conseil municipaux yi, yéenekaay bi dañu taxaw nañu tem waaj ba jekk ngir dem jàppale seen naataango di Barthélémy Dias. Populaire nañu Barthélémy Dias tàggoogul ak Ndiaga Diouf, ne 5 at ginnaaw ba liy xew-xewoon ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur 2011 la woon, tey ji la layo bi. Populaire di laaj ñi demoon songi Barthélémy Dias ak ñi leen yónni woon fu seeni mbir di mujjee. Enquête dina kay nañu kii di Barthélémy Dias ma nga ñu convoqué tey ji ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru, quitte ou double, ndax dañu koy atte tuuma ñu gàll ci ndoddam ñu dëggal ko delloowaat ko ci kaso bi, am ndax dañu koy ragal ginnaawam féexal ko ci coowal faatu Ndiaga Diouf ba faaw. Enquête dina kay nañu Barthélémy Dias ak tuuma yi ñu koy toppee, bu ko yoon dëggalee, lu mu néew néew 6 weer dana ko defaat ci kaso bi, lu mu bari bari 5 at. La si ne kay nañu Barthélémy Dias tey ji la ab tànkam di tàllee ko ba mu bank, ëllëgam tey lay leer. Maître Alioune Aba Talib Gueye di njiital Convergence pour une nouvelle citoyenneté, la si ne kay nañu démb ba muy janook journaliste yi doon conférence de presse di wax ci tolluwaayu réew mi ba yegg ci mbirum Barthélémy Dias, li mu ci wax moo di gaañ ñi ko convoqué tooñ nañu ko. Woolu gi ñu ko woolu ca yoon moom Barthélémy Dias defin wi àndul ak li constitution bi maye. Am na ñetti nervi yoo xam ne la si ne kay xamal nañu ne ñoo ngi leen di wër wër gu mit. La Tribune nañu njaaseen yëngu na, doom ja di Barthélémy Dias ma nga jëm ca yoon ñu war koo àtte. Baayam di Jean Paul Dias démb dafa yendoo xaxar Macky Sall. La Tribune nañu ci rajo Futurs Médias la ñu ko dégg moom Jean Paul Dias, mu nañu fa Macky Sall buy wax waxi désordre ak turbale réew mi yabaatee tax mu koy wax, ne àjjuma 14 ci weeru octobre gi ku jëg politique gi doon manifester, désordre bu amee ci réew mi ak turbale bu amee ci réew mi, ministre intérieur ak préfet bu Ndakaaru ñoo ko fi indi. Populaire nañu tombé waral ay gaaf, ne jamono ji ñu fitnaale ku jëg politique gi ci seen mars ba ak bi ñu convoqué Barthélémy Dias ci justice ngir war koo àtte, loolee daanaka benn la. Moo waral bàyyu Barthélémy Dias fippu dal ci kaw Macky Sall ak nguuram. Nee na ministre intérieur ak préfet bu Ndakaaru jëfi wuyu ak jëfi wandaal la ñu def. Désordre bi Macky Sall di wax, ay gaayam ñoo ko njëkkee. Gaay yi Barthélémy Dias di waa Parti socialiste, Libération nee nañu noppi nañu ngir dem jàppale seen rebelle bi, dañuy dem ngir taxawu ji ko. Ñu taxaw ci Le Quotidien mi xëy ak ñun ci lu jëm ci marche bi fi waa Mankoo Wattu Senegaal doon amal ak fitna ji mu jur. Yéenekaay bi nañu loolee gouvernement bu Sénégal doon na ko leeral démb ca kanamu Union européenne. Démb la gouvernement bi daje ak délégation bu Union européenne bi fii ci Ndakaaru. Leeral nañu fa it coow li am ci pétrole bi, ci gaz bi ak ci fichier électoral bi. L'Observateur nañu waa Mankoo Wattu Senegaal tontu nañu Macky Sall, dégg nañu wax ja, waaye nee nañu wax joojee yëngalu leen. Wax ja merum ginaar la safu topp tusuñee, du tax ñuy tiit baa ñu yox yoxi, du ñu dellu gannaaw lu toll ne luy dee ci wee. Ñoom waa Wattu Sénégal, ku leen woo cib xeex di nga doy leb xeex. Nañu bëri ji ak sunu lamp mi xëy la jato de Waalo di Lac de Guiers 2. Modou Lo la fa xëy di tapas ak tendance. Lac de Guiers 2 ne waa sunu lamp Modou Lo mi nangoo bëre ak man na xam ne am na client bu mu dul yàkkale ba faw. Fi ma jaarale moromam laa koy jaarale, dafay ñëw ma defal ko affaire. Te nag li ma ko mën a xamal moom Modou Lo moo di su jàkkaarloog man ñëw di bëreeg man ni mu bëree woon ak Gris Bordeaux, na ko leer ne bu boobaa ay bëñam ci autoroute à péage bi la koy foree ji.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu di la jaajëfal. Sant nañ leen yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dig na leen daje ci neen jotaayu xibaar. Kenn dalug jàmm ak programme yi Télévision Futurs Médias.